Jàmm.
Waaw, ñu ngi sant borom bu baax, tabaaraka.
Mbokki fan la?
Waaw, mbokk Touba la, waaye ñoo ngi Dakar, waaye nag Touba lañ tuddee
Ah, ñoo ngi lay ziare, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, yal nañu Yàlla boole yoon.
Ba waxtaan wi moom doonut waxtaanu ko xaw a wéradi rek.
Déedéet, alhamdulilah, xam nga waxtaan bi dafa mënta ñàkk.
Waaw. Xam nga ñun moom Seydina Ousmane dafa naan xel yi, moo tax fi mu toll nii moom.
Ndax réew mi fu mu toll. Waaw, moom day xam naa ne li ci am solo rek mooy
Waaw.
moom dañ koy ñaanal mu yàgg, ñaanal luñ ko nag parce que dafa
Waaw, kàddu gi na gën a jug, yokkal volume bi, yokkal volume bi.
Ma ne dañ koy ñaanal mu yàgg ci wér.
Wallahi wallahi.
Waaye defuñu ko nag ngir ne dañoo ëpp ab juddu wala dañoo gën a rafet wala dañoo gën a jàng wala déedéet. Li tax ñu koy def mooy tax ñu koy ñaanal mu yàgg ci wér.
Ndeysaan.
Dañoo gis ci moom loo xam ne ba Sénégal bi léegi mosuñu ko gis ci. Loolu jàpp naa ne képp kuy ndaw li nga war a taxaw jëm ci mooy nga fexe xool li mu lay wax, nit koo xam ne li mu lay wax du intérêt te loolu dañu wax dëgg, mais dafa jafe ci suñu jamono ji.
Wallahi wallahi.
Nga xam ne yow comme doon liggéey mu doon intérêt boppam dong dong dong, mën na faa nekk ba xëy faatu moom ak njabootam ci tedd comme ni ko ñëpp di defee.
Wallahi wallahi.
Waaye defu ko. Nga mi ngi ñëw ànd ak ñun Sénégal yi. Sénégal li may ñaan nag mooy Sénégalais yi nañ yeewu ñoom itam, ñëpp yeewu nañ sax, ndax boo waxee loolu day ñëw aw xas, waaye maa ngi ñaan daal boolem ko yab Sénégalais.
Ousseynou, baal ma gën a jege téléphone bi rek.
Waaw, ma ne
Waaw.
li may wax daal Sénégalais yi laa koy wax.
Waaw, loo leen bëgg a wax?
Nax nañ ñu, naxati ñu, naxati ñu. 1960 ba léegi ñu ngi ñuy nax. Léegi nag lillahi wa rasul, buñ yem ci yee say bopp, waaye nañ yee ku ci nekk am nga donte benn nit bu la topp am nga ko wala déet.
Wallahi noonu la, noonu la.
Ñii am nañ ay jabar, ñii am nañ ay doom, am na ñoo xam ne sax seen waajur yi, man li ma convaincre ci ay nit, ci ay mag, boo joxe kaamil ma waat na ëpp téeméer nit ci ñoo xam ne ay mag lañ, ku ci nekk am nga 60 ans, nga xam ne daf may jaral.
Allahu akbar.
Ma daf may jaral ma waaxu jëm ba ci seen kër, añ ak ñoom, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xamal leen procès bi nga xam ne moom la seen bii yor. Ousmane Sonko ku wax bul wax man tam fay seene mooy wax naan ko seen yooyu, man du ma ci dugg. Xam nga man lan laay wax rek mooy nit jub la Yàlla tagg woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom bi mu tagg yonent Yàlla Muhammad dana ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Wallahi alazim, wallahi sadaqallahu alazim, wallahi.
Dana ko yow sadaqallahu alazim wa ballaghta rasul, dana ko yow de sa jikko yu jikko yu rafet la. Ousmane Sonko bi loolu lañ gis ci moom, ay jikko yu rafet. Man li ma man ku ma jox ab kaamil ma waat Yàlla.
Wallahi léegi loolu nga wax lu am solo la, lu am solo la, sëñ Ousseynou Ndiaye. Maanaam fii ñu toll nii lenn rek la ñu war a def. Fenn la combat bi toll, jëratul wax ju bari, jëratul xuloo, jëratul nangam. Président Ousmane Sonko moom jàpp naa ni saa soo xamante ni maanaam génn na wax, mën naa tontul at mi liñ ko wax yépp, mën na kaa tontu ci benn bis.
Wallahi wallahi.
Kon nag léegi jàpp naa ne man fi nga xamante ni fi la mbir mi nekk mooy ñu fexe ba xale yi am ay carte d'identité, fexe ba wër ci kër yi di gën a sonn comme noonu ngay def. Yow mi nga xam ne dem nga ba jëm jël ko am 60 ans di ko yee, ah wax dëgg Yàlla, yow tubaarkàlla, loolu la combat bi laaj jamono bi, di def ay cellules yu baree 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 bari, moo xam ci département bu mu mën ni doon fa nga dëkk, bu dee ñeenti nit la sax bu ko xeeb.
Man de li nga wax nii loolu la ànd, ñu fexe ba képp ku amul carte nga wuti carte. Ku nekk tamit koo mën a yee, tàmbale ko ci suñu yaay, ndax ñun ñi dëkk ci kaw gi xam nañ bu baax a baax a baax ne suñu yaay ñu ci bëri duñ diglu ay rajo, duñ diglu ay télévision.
Waaw, surtout yaay.
Man mii sama yaay, man maa ko yee ci Ousmane Sonko. Moom ma daan toog ak moom danaa la kooku ñu dégg naa ñu ne ab rajo nangam ak nangam, waaye man du ma ci boole sama wax, damay wut rek ay audio, ay waxtaanam, ñëw di ko tegal.
Waaw kumba.
Mujj gi fi mu ne saa su xëyee damay wax mooy andil ma Ousmane Sonko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mag ñi buñ xamee rek, buñ xamee jeex na. Mag ñi buñ xamee rek jeex na, parce que buñ jàppee duñu bàyyi.
Gone yi wut ay carte, man ñu wut ay carte, ñu jëm koo fal def ko président de la République, ku ko gën nekkul ci réew mi de.
Wallaay, léegi bëggoon naa la poser benn question. Lan nga gis tamit ci xale yi nga xam ne dañuy taxaw comme sama classe bi, bëgg nañ président Ousmane Sonko, mu jaral leen lu ne, mu jaral leen suba ba ngoon ñu ciy wax, te amuñu carte d'identité?
Waaw, loolu moom laay wax sànq, ma ne wax ji du ay def ay profil Ousmane Sonko, du def ay couverture, du nekk naan Ousmane Sonko mu sell mi, déedéet. Lii wax ji tey wax ji mooy su fekkee bëgg nañ, parce que du ñun suñu njaboot. Ousmane Sonko kenn mënut wax ne day ñëw réew mi neex neex nañ, waaye ngir Yàlla donte ñun réew mi nax nañ, ñu fi nekkoon nax nañ ñu ba dem, mais suñu doom yi liñ dund ñun ñu koy yéene suñu doom yi ak suñu sët yi.
Wallahi, wallahi.
Man loolu lay wax. Man xam naa ne ñun moom réew mi, ñun lii ñu nekkee, réew mi ni mu méttee nii moom amul benn président bu ko mën a ñëw changé ci ay quelques mois wala ay quelques années, mais ngir
Non, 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 ñun moom suñu wàll wëy na.
Waaw, léegi nag kon nañ fexe ñun suñu doom yi di ñëw ak suñu sët yi ak suñu sëtaat yi di ñëw, ngir Yàlla nañ leen bañ a dundloo ñun li ñu dund.
Wallahi lazim, wallahi lazim.
Loola nag ñenn dong moo koy maye, du da ngay nekk télévision bi, du da ngay nekk di wax Sonko, Sonko mu sell bi, déedéet.
Xam nga damaa dégg ci sëñ Babacar Mbuub mu wax lu am solo, maanaam bu ñu bëggee Sénégal soppeeku, maanaam ni mu ko waxee daal, maanaam dañuy rey génération bi fi nekk yépp, jël yeneen i gone yoo xam nag dañ leen di yar ñu bañ a jaxasoo ak génération bi. Kon loolu boo ko déggee rek moo lay wan ne kon ñun dañoo war a xeex rek ngir suñu njaboot gi ñëwaat, mais du pour ñun, bu ñu xeex pour lekk ko tey.
Déedéet, Ousmane Sonko ndaw la, ñun ay ndaw lañ. Bu ñu wuti ay carte, fexe ba mu nekk président de la République, maanaam mu jaral ñu lu ne nag. Kon su boobaa suñu njaboot bu ñëwee danañ ñu sant, danañ ñu gërëm. Ab génération Dañuy sacrifié.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ousmane Sonko mënuñoo defal ñun lu ñu amul. Waaye xam nañ ne réew mi am na ñu jub, waaye moom la ci Yàlla yëkkati ne ku juba ngi nii, su ngeen bëggee Su ngeen bëggee seen réew mi dem, ànd leen ak Yàlla.
Ànd leen ak moom.
Du wàcce ay malaayika na def leen di defaral réew mi, waaye dana leen yenn saa yi nag mu
Déedéet, du kenn duñu ko defaral kay.
Waaye yenn saa yi mu wan leen nit ku baax ne ah, nit ku baax léegi nii, léegi nag man du ma leen ko falal de. Dëgg la, Yàlla mooy joxe nguur, loolu jàng nañ ko Alxuraan, waaye nag day fekk nit ñi ànd ca, maanaam li ñuy wax Yàlla Yàlla bay sa tool. Sénégalais yi su fekkee bëgg nañ
Wallahi, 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 ndeysaan.
Su fekkee bëgg nañ suñu doom yi bu ñëwee njàng njàng mu sell. Man li ma gën a tiital rek, sëñ bi nga baal ma, maa ngi guddal, mais li ma gën a tiital xam nga lan la? Maanaam jikko yu ñaaw yi commencé menacé àdduna bi, ay lesbienne, ay wàllu borom ñaari tur yooyu, ay
Gënal jege téléphone bi, li ngay wax am na solo lool. Gënal jege téléphone bi, waaw. Li la gën a jaaxal.
Li ma gën a impressionné ci Ousmane Sonko daal mooy yaakaar naa ne bu ñëwee, incha Allahu taala, suñu njaboot
Waaw.
Danañu dimbali ci njaboot gi ba li nga xam ne moom la ñuy tiit àdduna bi, muy wàllum borom ñaari tur yooyee, ak fexe ba njàngum alquran bi ñu dugal ko ci biir école bi, nga xam ne dañuy mën a jàng àdduna, mën a jàng suñu diine comme ni ko yeneen réew yi defee.
Waaw, dëkk yëpp de léegi noonu lañ koy defee.
Waaw, ndax man loolu rek moo tax man ma bëgg ndaw ñi, ngir Yàlla nañ wuti ji ay carte. Képp koo xam ne mën ngaa wax ak sa yaay, mën ngaa wax ak sa jabar, ah, waxal ak say frère, waxal ak say sœur, lépp lu waay man def ko.
Wallaahi. Jërëjëf.
Ngir Ousmane Sonko nekk président de la République.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousseynou. Léegi ñu jéem a xoolaat keneen rek wala ñu yemale ko foofu, mais waxtaan bi am na solo lool. Xam naa beneen yoon dana gën a yaatalaat. Jërëjëf sëñ Ousseynou. Léegi xaaral ñu xoolaat keneen. Sara Aliyu, xaaral ñu xool Sara Aliyu. Sara Aliyu jàllul. Xaaral ñu xoolaat Kumba Kayta. Elerenos Njaay Mbay doo dugg. Foofu it sottiwul quoi. Xaaral ñu xool booy Mamadou, baayu Mamadou quoi. Ñu def ko dernier audio kii rek, bu ñu amee kenn rek ñu tëj, parce que actualité bi dafa bari tey lool, macha Allah. Te am na tey bisu liggéey la. Ku dugg rek nga wax 5 minutes rek, après ñu tëj.
Foofu sottiwul. Ñu xool Kumba Keita encore. Kumba, ajoutel, yaa ngi en cours. Boobu normalul, xaaral ñu xool. Bàyyi Mamadou, ñu xoolaat. Mais daal li ñuy wax rek mooy nañ gën a yee. Gis nga waaji ni mu ko waxee, gën a gis nga moom dem na ba koo xamante ne am na 60 ans, 60 ans mu koy yee pour mu xam lan mooy combat bi. Sidibé Ousmane, daal ñu xool foofu. Gars yi, maa ngi leen di kii rek, mais gis nga li mu wax, nee na am na ci ñoo xamante ne dem nañ ba am moom ñi muy waxal 60 ans, mu dem di leen yee pour ñu gën a xam kan mooy Ousmane Sonko ak liggéey bi. Maanaam bul xeeb bala ngay dem, maanaam naan da ngay def dara, da nga koy njëkke ci sa kër. Waaw, sa kër ci boppam fa nga war a njëkkee lépp, raxas sa kër ba mu set wicc, génn ci koñ bi nag di ko raxas ndànk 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 ba muy yaatu. Mais bul xeeb sa waa kër. Waaw. Sadiya Jaxate, Sadiya Jaxate, ñëwal. Ah, jàllul. Ousseynou Ndiaye moom ñëwoon na. Saliou Diouf, Saliou Diouf, aca ajoutel. Gis nga loolu mu wax moo am solo, mooy moom nee na live bi sax moo ngi bëgg a yàgg. Ah, nee na maanaam nit moom fi nga xamante ne moom fa la gisee combat bi mooy Ousseynou Ndiaye boobu. Nee na fexe ba yee doomu aadama yi, ñi amul carte ñu am carte, parce que loolu tamit mooy mbir mi de. Gis nga lu ñu fi nekk te wax ji bari te sooy amuñu carte. Gis naa sax benn patriote moom léegi aw xiiram la yor, ku amul carte rek mu dóor la ko. Mais loolu baax na, dégg nga? Képp koo xamante ni amoo carte rek, nañ la ko ñamal. Waaw, képp ku amul carte nañ la ko ñamal ba mu saf sàpp sàpp sàpp, nga dem wuti carte, daal di dem ci bu révision yi tàmbalee, nga dem bind ci liste électorale yi. Mais loolu mooy mën a tax ñun ñi bëgg a fal président Ousmane Sonko ñu fal ko. Mais lu wax ji bari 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 ak bu waxee nii, ndeysaan, sama classe gi àll gi ñuy nekkee nga xam ne dañuy daanu jël, mais boo amul carte du jariñ dara. Te Macky Sall, nañ bàyyi ñun patriotes yi di wax naan carte du ko fi jëlee. Carte moo ko fi jëlee. Dañ koy fëgg ay carte ba gémmiñ gi toj, ñu yenu ko ba biir bi weex, ñu dóor ci suuf. Noonu la de, carte moo ko fi jëlee de. Bu kenn waxati naan carte du ko fi jëlee, nañ ko gëm. Waaw. Ah gars yi, kon nañ ko yemale foofu rek. Arona Sané, Arona Sané, dugal bopp. Kenn rek lañ bëgg ñu bàyyi, parce que Sadia Jaxate, jéem naa la jël ba sonn. Macky va voler les électorales. Non, non, non nag, d'accorduma ak yow. Nañ bàyyi boobu. Macky Sall jamono jii nii amatul Sénégal, amatul mbooloo, waaw, amatul majorité, perte na ko. Président Ousmane Sonko dóor na ko ci bët bi ba mu daanu ba pare. Li ci des mooy ñun ñoo koy doggali, ñun ñoo koy doggali. Doggali bi mooy ñu kët ko ay carte ba mu kii, ba muy tërtëri, ñu yene ko ba ci kaw, dóor ci suuf. Wallahi amatul doole. Te li tax ma lay wax ne Macky Sall amatul doole, war nga koo mën a gëm, parce que Macky Sall, xoolal 2002, boo jëlee 2019 ba léegi, chaque jour électoral bi mu am day gën a daanu, ñun ñuy gën a yéeg. Waaw, président Ousmane Sonko lam amoon daa doolee ko, Macky Sall lam amoon day gën a jëm suuf, parce que koo xamante ni 2 millions 500 ñoo la voté loon 2019 te da nga kaa sàcc, nga ñëw ci élection locale yi am 1 million 500, nga ñëwaat fii même 1 million 500 boobu tourné. Te léegi opposition bi gis nga am nañ léegi 1 million nangam. Fi mu toll nii, élection yi bu fekkoon mooy élection présidentielle, maanaam dañ koy yóbbu ardo moom Macky Sall. Kon nañ bàyyi wax dëgg la, fraude am na soxna si, lépp am na, dégg nga, yépp am na. Mais gis nga buñ jàppee ci suñu xel yi rek ne Macky Sall loolu dañuy tàyyelloo.
Nañ def li ñu war a def, mooy dem yee suñuy rakk, maanaam dimbali leen, jàppale leen, maanaam ñu xam lépp lu ñu war a def, ñu koy def, jàngal leen ni ñuy voté ba pare nag ñu fàq suñuy xiir taxaw. Mais ñun patriotes yi, des fois doo xam luñ bëgg, parce que élection day jot, ñu war a dem pour bindu ji, pour voter, ñu toog tayel: ah waaye waa ji da koy sàcc waay, wala ah waaye jëru ko, Sonko day gagné. Mais loolu mooy lan? Am na ci benn booy boo xamante ne élection yi passé, xam nga, dafa xëy suba ñépp génne di dem voter ji, booy bi nanguwul dem voter, nanguwul dem voter ba ay 2 heures, ay kii, xam nga ban heure daal lañ génne résultat yi jóge woon ci benn dëkk naar, xam nga fan ci la nangoo daa di daw dem voter ji. Kon ñun bu ñu bëggee dimbali président Ousmane Sonko, ni ñu ko mën a dimbalee mooy ñu fexe bay voter. Loolu dañ kaa war a jàng. Nañ bàyyi soxna Sadiya bi lii muy wax daal neexuma moom. Macky Sall man mën na def pexe yu ni, mais gis nga bu carte yi taree, ñun gone yépp génn, nga ñun ñi nga xam ne 60% lañ ci réew mi, buñ ko fëggee ay carte ba bopp bi kii, dañ koy yëkkati ndànk ni ko rëll ci suuf, dox suñu dox. Man lii laa gëm, waaw, parce que bu ñuy wax naan Macky Sall day sàcce gi yi nangam, day tàyyalloo nit ñi. Kon nañ fexe ba élection yi ci bu jotee, maanaam buñ nee jamono bii nii, képp koo xamante ne amoo carte, demal nga wuti carte d'identité ngir Yàlla. Képp koo xamante ne am nga rakk boo mën a dimbali, bul ko bàyyi noonu rek, yee ko, dimbali ko, commencé ko tegal ay son yu Ousmane Sonko nangam nangam, dugg na fi génn, dana yeew. Bu yàggee tuuti dana yeew. Nga yóbbu ko ci gendarmerie bi, nga yóbbu ko fa. Boo ko fa yóbbee, maanaam boo ko yóbbee boobu police, ñu wutal ko carte, mu daas denc. Commencé, xam nga, day xam njëriñu carte, parce que da ngay gis xale boo xamante ne saa su bëggee am, saa su affaire xaalis wala buñ ko yónnee xaalis wala nangam, lan lay def? Mooy day ñëw abbu carte d'identité, dégg nga, day abbu. Léegi nag boo ko joxee responsabilité boobu, mu yor alalu boppam téye ko, bu amee xaalisam bu mu war a jëli, mu dem jëli ko ci. Bu amee yenn doxalin yu mu war a def wala buy dox guddi xam ne dañ koy ramas, léegi dana am fit mën a dem fi muy dem ñëwaat, parce que yor na kartam. Loolu da nga koo war a xamal gone gi, parce que carte d'identité day tax doomu aadama bi day am fit, waaw, day tax mu xam ni moom sénégalais la, maanaam légal na léegi. Léegi nag boo ci boolee nag vote bi day amaale solo, parce que gone yi saa suñ voté, gis nga erreur bi nga xam ne moo dal Macky Sall ci benn côté, waa Benno Bokk Yaakaar, maa ngi leen wax buñ ko mënee bàyyi moo gën. Mooy nit ñi ñuy jël di leen fay ay xaalis ak di leen wutal ay carte ñuy dem di voté te xamuñu. Gis nga ñooñu bu ñu xamee rek musiba naarullaahi dalay dal, parce que mënatoo fexe ci àdduna bañ voté la. Kon ñun li ñu war a def, xaaral ma jëlaat gars yi, yéen a ngi demandé rek. Ahmadou Jaxumpa, xaaral ma jël Ahmadou Jaxumpa. Ahmadou Jaxumpa aja. Ahmadou Jaxumpa ajouteel bokk. Ahmadou Jaxumpa demul. Iñowin danse yi tur bi moom jëlal yow it. Man daal xaaral ñu yemale foofu daal waxtaan bi. Loolu rek moo ñu taxoon a jug, mooy wax ni daal boo gisee ñun patriotes yi ni ñu jàppee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi muy metti nit ñi, maanaam lii la rek, mooy ñun benn waa ji dafa ñëw fekk ñu ñuy nelaw, waa ji yeeñu, xamal ñu suñu bopp, xamal ñu ñun ñooy ñan, lu baree baree bari mu dimbali ñu ci. Léegi nag loolu tax na ñu bari léegi da leen di metti bu ñu gisee ñu koy wax ku sell ke ku kii gi, mais loolu bu mu jaaxal kenn, parce que nit moom lañ def ci moom rek noonu lay réagir. Lu toll noonu bu defoon ci ñun ay caaxaan, ah noonu rek la ñuy doxee. Mais alhamdulilah bi mu defee ci ñun ci lu baax. Kon ñu yemale foofu waxtaan bi ba baneen. Bëggoon nañ ñu baree baree bari no Bul bàyyi waxtaan bi. Ah, bul bàyyi waxtaan bi. Nga ni bu ma bàyyi waxtaan bi, ah, loolu de dana yéeme nag. Pape Dawda Diatta nee na bul bàyyi waxtaan bi, neex na. Ah, patriote yi, da ngeen a bëgg koo leen kaañoo rek. Est-ce que bëggoo leen maa kaañoo di ma teg xel quoi? Man maa ngi jël gars yi, mais gars yi mënuñoo dugg. Kon léegi nañ continuer ba léegi 17 heures pile ñu bàyyi, dégg nga? Waaw, léegi nañ continuer ba 17 heures. Pape Daouda Diatta, léegi 17 heures dana baax. Maa ngi jël gars yi, mais jafe na daal. Di leen wax tamit ni patriote yi ñuy bañ di jàppante suñu biir. Njaay alwali, Njaay alwi, xam alwili, ñëwal bokk. Gars yi, képp koo xamante ni demandé nga ma rek, bu ma la waaw, kooku dugg na. Njaay alwali, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Naka ngeen def?
Ah, soxna si, maa ngi lay ziyaare bu baax.
Delloo ziar, mbaa lépp jàmm.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax.
Man de maa ngi dugg si, man dugg si rek ñëw invité sama bopp.
Noonu la, mbokki fan?
HLM Grand Yoff.
Aca bismillah, loo ñuy dolli ci waxtaanu pro bi tey, noo ko gisee?
Ah.
Ak loo ñuy dolli ci patriote yi, seen taxawaay ak ni ñu war a def daal, ak lan fan la liggéey bi toll fi mu toll nii ñun jamono bii nii, ñun patriote yi, fan lañ war a liggéey ak ba yan manquement nga gis ci lañ war a taxaw balaa 2024 mu mat?
Bon, waxtaanu pros bi tey moom dafa mel ni tabaski, ndax dañ ko namoon.
Macha Allah.
Tey moom daa mel ni tabaski, tey daa neex ndax dañ ko namoon. Ba pare mu Waaw, chemise bu lin bu baax a baax, xaw ma ku koy ñawal waaye toj na ko.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, ndeysaan.
Mooy comme li mu wax rek.
Léegi noo gisee liggéey beeg patriote yeeg, lan lañ war a continuer ci liggéey beeg yooyu, lan nga ko gisee daal?
Bon, liggéey bi ñun au niveau de Grand Yoff, HLM Grand Yoff, ñoo ngi ci. Démb rek demoon nañu enrôlement pour kii. Toj primo votant yeeg ñi nga xam ne ay non inscrits lañ. Démb def nañ équipe au niveau de HLM Grand Yoff, on était plus de 25 personnes. Dugg nañ ci koñ yi, ci boutique yi, ci kër yi, dugg nañ, dem nañ ba ci rond point mairie bi fi mu nekk, mooy rond point américain bi.
Macha Allah, macha Allah.
Affaire heure 17 heures bi noonu dafay am ay nit yu fay ñëw di entraîner. Léegi am nañ ci nit ñu bari, wax dëgg Yàlla, am nañu 25 non inscrits, am nañu 50 primo votants, am nañu.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, noonu la, 50 primo votants ak non inscrits ak 25 non inscrits.
Gars yi, mayal leen ma ko ay kër waay, mayal leen ma ko ay kër.
Mais li gën a neex ci affaire bi mooy ñun dañoo doon dem di dox. Nit ñi ñoo ñu doon dab naan ñu bind leen ñu. Billahi, un truc de fou. Bi ma yegsee di ko nettali sama jëkkër, daf ma ne du dëgg. Ma ne ko billahi, nit ñi ñooñu doon. Après dinaa la envoyé ay vidéo ak ay photo Bi période bi ñuy liggéey.
Incha Allahu taala. Incha Allahu taala.
Nit ñi ñooñu doon dab naan ñu waa Pastef bind leen ñu, wala bu ñu intercepté kenn grand expliqué wax mu ne jarul ngeen di eggale fii, mokk na rumbax.
Allahu akbar, macha Allah.
Billahi wal kitaab, bu ma la waree baat Yàlla bu ma fanaan. Billahi, nii la doon, dangay jub.
Non, leer na, leer na, li ngay wax nii kay dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Ñu naa bu gis nga bu ñu ñëwee meeting dañuy sol suñu grand bu dem, ñu jox ñu suñu junni ñu lekk, bu vote jotee ñu votel pros. Man leen très bien, fii la. En tout cas, c'était pas c'était pas c'était quelque chose de très facile. Et puis da yow mi koy liggéey da ngay kontaan sax, parce que xam nga ni nit ñi xam nañu. Man foog ma woon ni
Parce que nit ñi dañ la koy faciliter daal, nit ñi dañ la koy yombalal.
Doon yombalal, wax dëgg Yàlla. Man xaw ma woon ni nit ñi toll nañ foofu. Man ndax man du ma génn, man loolu rek moo may génne, liggéey ci loolu rek moo may génne.
Ndeysaan.
Mais fooguma woon ni nit ñi nañu noonu quoi, ñoom nekk nañ ci noonu.
Léegi léegi nag Loolu am na solo, macha Allah. Yàlla na leen suñ borom taxaw te ngeen gën a continuer nag, bu leen naagu de.
Amul taxaw mukk, amul taxaw.
Waaw, bu leen.
Amul taxaw.
Léegi nag yow nan nga gisee tamit Patriote yi seen lan moo la, lan nga jàpp ni buñ ko dollee dana gën a baax ak taxawaay patriote yi ñun?
Loolu rek mooy suñu liggéey. Ñun patriote yi moom, je pense que ni ñàkk déggoo rek moo ñu nar a sonal, ndax ñii buñ ne awee nii, ñii aw nii.
Lan moo indi ñàkk a déggoo bi? Mooy lan mooy ñàkk a déggoo bi?
Mooy ñun dañoo am kilifa, te suñu kilifa dafa waxanteeg ñun. Bi mu waxanteeg ñun ne ñu moom dafa bëgg que ni bis bu yoree réew, que ni cumul de fonction du fi am, nekk député, nekk maire, nekk ministre, nekk nangam sangam dootu fi am. Ñun ñu nekk, mu nekk nag loo xam ni sax daf ñu cee fekk si, parce que mënoo jël benn nit nga chargé ko yooyu yëpp, nit ñi des ci ginnaawam duñu liggéey.
Déedéet, Mënut loolu moom, mënut nekk moom.
Man li yokk a tax ma intégré projet Pastef, jënd carte membre, loolu moo tax, parce que dama daan gis benn koñ, maire ba mooy doon maire bi, mooy doon député ba, mooy doon ministre bi, mooy doon lépp. Léegi ñu nekk ci ginnaawam duñu liggéey. Mais ñun patriote yi, bu ñu waxee ñu dégg, bu ñu waxee, bu proche waxee ñu dégg. Waruñu tamit nekk ci internet bi, ku nekk di ratatati di wax, ku nekk di jaay maa ëpp xam-xam ki ci des, maa dàqa wax ki ci des.
Macha Allah, macha Allah.
Dañoo war a déggoo ci lenn, que ni diw mi wax na te lii mu wax dina ko def, ndax biram bi wax ji bëree dafa ni moom rien que pour Ousmane Sonko dina bàyyi mu sedd, dina bàyyi yeneen poste yi.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, foofu moom biram def na fa lu am solo.
Waaw, def na fa lu am solo moom, te bu ko appliqué, wax dëgg Yàlla, man day li tax ma pour intégrer Pastef ci la bokk.
Tubaarkàlla, dinañ ci bàyyi xel loolu kay, des na ci bàyyi xel bu baax a baax, du lu ñuy sànni quoi.
Ak aussi leneen lu ñëw ñu dugal ci seen làmmiñ, xeexu jàmbur bu ne ñu dem xeexi ko ñu toog.
Surtout loolu.
Xeexi jàmbur bu ne ñu dem xeexi ko ñëw toog.
Surtout loolu, surtout loolu. Sama classe gi.
Sama classe gi kay ngay wax, man mii xeexu jàmbur bu ne, xeexu Mimi Touré ñu dem xeexi ko, Thierno Alassane Sall ñu dem xeexi ko, Thierno kii tamit dañu war a am objectif.
Vraiment. Mais nag, mais gisoo ni gisoo beneen affaire, gis nga ni gisoo ni patriotes yi ñoo ngi tàmbali di li ñuy wax mature, ñoo ngi tàmbali di xam daal, ñoo ngi yeewu ndànk-ndànk.
Bon, je dirais pas que ñu ngi yeewu, mais déjà yeewu moo tax ñu nekk patriote. Yeewu moo tax ñu nekk patriote.
Tubaarkàlla, Waxaatal boobu am na solo de.
Non mais c'est vrai, yeewu moo tax ñu nekk patriote, ndax avant da nga daan toog rek ñu ñëw jox la 5000 ak t-shirt, nga topp ci daw ba ñàkk ñëw toog.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mais kii fayuñu, ñun ñoo engagé, ñun ne ñoo koy porter projet bi, ñoo koy yóbbu ba pale. Kon nag waruñu lijjanti lu suñu yoon nekkul, ay Kaliphone fii, ay diw nangam fee, ay kititi petit patak Sambata Ndiaye, te am lu ñu yor sëkk.
Dëgg la.
Yow temps bi ngay def ci internet bi di raconter ay viwu jàmbur, boo duggoon dugg ci ñetti kër yu jegenteeg sa kër ci sa koñ, di nga am presque six votes wala sept votes, te loolu dara la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Wala du noonu?
Surtout loolu. Noonu la, noonu la, soxna si, yaa ngi ci biir.
Ah, kon nag nañu toppatoo suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, nit da ngay am lu la doy lu def tuba yi, da ngay toppatoo sa bopp. Temps bi ngay def di yàqante, di wax wax ju bari ak ñii di saagante fii à côté, à gauche ak à droite, da ngay di jóg, nga jóg dugg sa biir koñ, boo fa lijjantee 10 vote, wax dëgg Yàlla duñu wax dara. 10 yooyu bu ko patriote bu ne defee tey, ñaata lañ? Bu ko patriote bu ne defee, buñ demee élection, waa ji 65% lañ koy dóor, amul demal te ñëw.
Waaw, lépp ci terrain bi la nekk.
Lépp ci terrain bi la. Ñun démb biñ demee fee terrain HLM Grand Yoff bi fee rond point ba, ñun booy yi dañuy dem di leen expliquer: am ngeen carte d'identité, xam ngeen Ousmane Sonko, naka ngeen ko gisee, petit pata lu ne ñu laaj leen ko. Xola booy ñooy ñu ne xola jarul sax ngeen di expliquer, bind leen ñu. Bu carte d'identité jotee dinañ wuti carte d'identité, bu dugg liste électorale jotee dinañ dugg liste électorale, ndax dañuy voter. Te ñooñu ñëpp ñun dañuy conserver seen numéro.
Macha Allah, macha Allah. Lii rek mooy liggéey bi, lii la patriote yëpp war a xam, ñu nekk ci quoi.
Ñun ñooñu, ñun au niveau de Grand Yoff fii, ñun dañuy conserver seeni numéro. Tey jii bu uti carte d'identité jotee, ñun am nañ oto bu leen di jëli yóbbu leen uti carte d'identité. Bu bindu liste électorale jotee, ñun ñoo leen di jëli yóbbu leen ñu bindu. Bu voté jotee, ku ci amul moyen déplacé wu sax, ñu dem jëli la sa kër yóbbu la nga voté ji.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, loolu de mooy liggéey bi. Jërëjëf waay, jërëjëf soxna si.
Ah, ñun daal ci loolu lañ nekk pour l'instant. Ñu ngi naan ñaan nag Yàlla kàttanal ñu, may ñu doole, Yàlla bañ a tas suñu yaakaar.
Amin, amin waay.
Yàlla may ñu kàttan guñ ko yóbboo ba pale bu soobee Yàlla.
Amin, amin waay, loolu rek la ñu bëgg de, ngir dëkk bi soppeeku.
Ngir dëkk bi soppeeku tuuti, caaxaan gi wàññeeku.
Ngir sa doom jooju di yooxu, bu màggee xam ne yaayam taxawaloon na ko, liggéeyaloon na ko.
Yaayam ak papaam yëpp kay.
Waaw, xam ni seen yaay kat taxawoon na liggéey.
Damaa sonn ci campagne bi ba suba jëkkër nee na ma: "Mbaa yow lii jàmm la?" Ma ne ko: "Wallaay jàmm la, dëkk bi fu bëgg mu changé rek, ñiy sàcc suñu xaalis."
Ah non, boo xamee, parce que boo xamee nit ki, li am solo mooy nga xam li ngay xeex. Boo xamee li ngay xeex ak fa nga jëm, maanaam doo ci demee jàmm ak salaam. Fi mu toll nii, tubaab yi ngay gis ñun ñu leen di yéem di wax ni tubaab yi dañoo kii, parce que dañoo xam liñ bëgg, xam fi ñu jëm. Loolu kese la.
Ñoom dañoo
Mais sant nañ la, gërëm nañ la, kontaan naa bu baax a baax a baax ci sa dugg si ci waxtaan bi, kontaan naa ci.
Man de damaa ñëw rek dugg bokk man.
Noonu la may wax tamit liggéey bi noonu, ni ngeen ci gën a sax, di leen ci gën a encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax, di xam ni loolu rek mooy mbir mi képp.
Ñoo ngi ci kawam, ñoo ngi ci kawam, incha Allah. Ñun ñoom suñu fii moom faw ñu Jërë ngeen jëf.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf soxna si, jërëjëf. Mayal leen ma ko ay kër gaa yi nag, mayal leen ma ko ay kër, soxna si jàmbaar la.
Yal nañu Yàlla may gudd fan, may ñu wér ak fekkeek tal ba ñu gàddu ko ba pale, incha Allah. Yàlla mun na ko, dina ko def.
Allahuma amin, allahuma amin. Jërëjëf, jërëjëf soxna si.
May ñu ko, may ko bépp Barke Nabil Moustapha.
jërëjëf. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Jaajëf.
Allahuma.